Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru rajab bi ñu nekk di rajabul fard, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal nu nga ne lii mu làmbool ci barke bi alquranul karim. Ñu fas yéene ñëw ak yéen tey ci benn secret boo xam ne sirru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lees koy wax, li kasrati rizqi wal maal. Ku bëgg a bëri alal lool ci at mii ñu nekk, Yàlla defal la ci wërsëgu yaatu lool. Bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala, secret bii ñu leen di bëgg a wax, képp koo xamante ne ni jàpp na ko te def ko, incha allahu taala, Yàlla dana la defal wërsëgu yaatu lool ci at mi, dana la defal alal ju bëri ci at mi. Ñun nag testé nañ ko, du ma ne sax testé nañ ko, waaye def nañ ko lañ koy la ñuy wax, ndax bañ koy def jëfuñu ko woon jëfinu testé, dañ koy gisoon rek gëm ko lool. Yàlla dogal bañ ko defee, ñu sant ci suñ borom tabaaraka wa taala bu baax a baax a baax ci at mooma. At ma ca toppaat, Yàlla dogal tamit ñu defaat ko, gën a sant Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Ren jii incha allah yal nañu Yàlla may ndimbal ba nu mën koo defaat, te saa su nekk ñuy gën a sant suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag ñun xam nañ ci dara bu baax a baax, ndax mbir bu fekkee dañ la ne lii boo ko defee kat day waral ak yokkute ci sa mbir, Yàlla dogal nga def ko, at ma nga ko defee woon boo ko comparé ak at ma ko jiitu woon, la Yàlla defal ci at mi nga ko defoon ëpp fuuf la weesu woon. Loola tawfiix ju rëy rëy la, mat naa sante borom bi tabaaraka wa taala. Te Yàlla mi ñu seede seede na ne, Yàlla mi ñu bind seede na ne loolee ñun Yàlla defal nañu ko ci. Kon nag li ñu leen di jox du loo xam ne ñoo ko fental sunu bopp, du loo xam ne dañ koo for ci àll ba. Nit sax léeg-léeg dana for lu am njëriñ, rawatina nag loo xam ne dañ caa sonn lool mu jóge fa am njëriñ lool, rawatina nag loo xam ne day alquraanu karim dëpp ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ñu leen di wax lii rek mooy dañoo bëgg li ñu leen di jox ngeen xam solo si ngir mën di ko jëfandikoo. Képp koo xamante ni de def na ko, incha allahu taala diñ ci gis tawfiix. Waaye koo xam ne nag Yàlla suñ borom xëy na dafa namm ci yow ne yow daal bokkoo ci ñi war a jot nangam ak nangam, boo ko jàppee itam mën nga ko bëgg a def, suñ borom fàtte loola ko. Waaye yal nañu ko Yàlla fàttali ñun ñëpp incha allahu taala, te may nu ba ñu am jotug def ko te tal ko te def ko te gis ci njëriñ yu am solo yu fawqa yañ ci daan gis saa su nekk. Kon nag secret bi, ajjuma bu mujj ci weeru rajab lañ koy def. Ajjuma bu mujj ci weeru rajab da ngay dem juma, julli ji juma. Sooy julli ji juma nag, bu la secret bi tax a jóg, nang ci fas yéene julli ji juma ngir jëfee ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Incha allahu taala boo demee nga toog xaar ba imaam bi nekk ci kaw minbar bi di xutba. Ci jamono yooyu nga xam ne imaam baa ngi xutba ci kaw minbar bi, ci ngay jël sa kurus jàng baat yi may bëgg a wax wala tur yi may bëgg a wax incha allahu taala. Laa ilaha, maa ngi jégalu, Ahmadu rasulullahi muhammadun rasulullahi. Dama bëggoon a wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, waaye li ñuy wirdu secret bi mooy Ahmadu rasulullahi muhammadun rasulullahi, Ahmadu rasulullahi muhammadun rasulullahi. Loolu ngay baamu ba mu mat 35 fois, jàng ko 35 fois, nga tufli ko, raay ko ci sëb jë. Yomb na lool. Ahmadu rasulullahi muhammadun rasulullahi, ñaar yooyu rek ngay wax 35 yoon. Fexe nag ba mu ëpp ba mu yees, ba mu ëpp 35 te bu mu yees, bu mu manqué 35 incha allahu taala. Jamono yi nga ko war a defee nag mooy jamono yi nga xamante ni imaam bi yéeg na ci kaw minbar bi bay xutba, nga yor sa kurus jàng ko incha allah. Képp koo xamante ni def nga ko, suñ borom tabaaraka wa taala dana defal ay xéewal ci at moomu, doo tàqalikoo ak alal ci at moomee ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala. Ñun de buñ koy def daawu jéeg bañ koy soog a jot, Yàlla dafa dogal ñu yàkkamti woon ko lool. Bu ñu amee secret bi, bu weeru rajab jotee dañ ko bañoon ba génnee ko kayit, ba génnee ko ci biir téere bi, génnee kayit bi Denc ko ngir bañ koo fàtte. Ba Yàlla dogalee àjjuma jot, ma xëy ci jour bi def ko foo xamante ne nii daf maa gën a jege. Waaye ba may julli ji jumaa nag, ma génn jël taxi. Bi ma jëlee taxi bàyyi ko corniche suñu Cheikh gi ci jannatu maxu ak yi, bàyyi ko foofu corniche suñu Cheikh gi nekk ci yoonu jannatu bi jëm Touba Aliya, jumaay Cheikh Amadou Rafa Mbacke, yal na fi yàgg loolu te wér. Foofu laa daan jullee ba léegi. Ba ma demee bu àgg ci tableau Soxna May, ku ne xam na ne soo àggee foofu daanaka jege nga lool, la tere àgg bëriwul ci soo jógee corniche. Waaye bu ma àggee foofu sama xel dem ci ne fàtte naa fa téere ba kat, te baat yi kat lu mu yomb yomb nii lépp jàpp ma ko woon. Waaye xamoon naa njëriñul sirru bi ndax gis naa tarjumaan ji. Ma wax taximaan bi ne ko wàññeeku ndax dafa am lu ma fàtte. Mu wàññeeku ñëw ba ca kër ga, ma daal di koy jël. Ba ma ko jëlee yóbbu kayit bi dem ba ca jumaa ja, defee ko ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee ci kayit bi. Incha allahu taala ba ma ko defee de, ba may julli ji keroog taxi laa yóbbu. Waaye ay weer yu néew lañ ci teg, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dogal na ma yor sama daamaaru bopp, macha allahu taala. Yàlla dogal na tamit yeneen ak yeneen yoo xamante nii xëy na du jar ñu di ko leeral lii sax ngir won leen rek njëriñ yi moo ko sabab. Waaye nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Secret bi daal mi ngi nii, secret bu am solo la, bu wër la. Na ngeen ko def ci kàttanu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Ñi ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi, tey amee vidéo yi, tey partagé ngir yeneen i mbokk mën koo jëriñoo. Képp koo xamante ne nag yitte woon na jaaru bu am solo bii nga xamante ne moom la ñuy joxe, mu aju ci wàllu wërsëg, bayre ak kaaraange, incha allahu taala boo wootee des na la ko mën a liggéeyal. Jaaro bi képp ku yëngu ci wàllu commerce mën nga koo am. Wërsëg la, bayre ak kaaraange, incha allahu taala. Rawatina nag garabu kër gi, faiblesse sexuelle, muy mbokk yi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu ne kàttan ci wàllu néegu sëy wala ñuy gaaw a yëg seen bopp ak mbir mu ñàkk dëgër, yooyu yëpp Yàlla dogal na ñu am ci traitement boo xamante ne ni day koy faj définitivement, da koy faj ba mu wér te amul effet secondaire, amul conséquence. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamun ala man ittabaa al huda. Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla na Yàlla ñu dool, Yàlla nañu Yàlla dolli tawfiix, dooli ñu ndimbalam, dooli ñu sutura.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jàpp leen jaaxle jeex na ak Serigne Modou Thiaré. Bu ngeen itteewootee ñaan gu tënku si alquranul karim ak sunna, yembal na leen ay jaaro ubbeeku, jaaro wërsëg, jaaro bayre ak karange. Waaye tamit bu ngeen bëggee bayre njaay, ah mbokk yi, Serigne Modou Thiaré di faj lépp luy éjaculation précoce, maanaam ngeen di gaaw a àgg wala sax jafe-jafe kattan am si biir kër gi. Bu ngeen di seetlu di leerlu seen mbir à distance wala ngeen bëgg listixaar à distance, jàpp leen mbokk yi, moo ca gën a gaaw. Ba tey bu ngeen bëggee ñu defal leen livraison à domicile fépp fu ngeen mënti nekk, bu doon bitim réew wala si biir réew mi, gaaw leen gaaw woote si 77 335 14 14 wala 78 191 16 16. Bu dee Touba mi ngi si Madiana, bu dee Dakar mi ngi si Cité Damel.